Laboratoire Koom-Koom nekk na benn laboratoire de campagne de communication communautaire ñu ko doon amal fii ci Xaaxataay. Ñu àndoon ci ak benn expert bu jógee Amérique du Sud, apporté benn méthodologie bu bees bu nga xamante ni jotoon na ko exploité ci yeneen dëkk. Bi mu ñëwee nag, fekk na fi beneen expert en communication communautaire bu nga xamante ni fii la nekk ci Gandiol, moo apporté tout ce qui est ce regard local là. Ci biir loolu nag, dañu àndoon ak beneen équipe, muy comptable bi nekk Xaaxataay, àndoon ci ak responsable CCC, monsieur Signaté, àndoon ci itamit ak ki nga xamante ne mooy responsable genre Nouria. Bon, équipe boobu nag dañu créé woon benn méthodologie bu nga xamante ni dañ ko basé ci li nga xamante ni mooy ay janeeru waa Gandiol. Ñu sukkandiku itamit ci yenn kàllaama yi nga xamante ne mooy kàllaama wolof bi ngir gën a mën a toucher population bi. Ci nañ créé benn jeu bu nga xamante ni juróom benni pàcc moo ko seq, muy kaay leen ñu foo, jëmmal, tëralin wi, waajal bi, jëf ak sargal.
Suñu dëkk, ñu ngi waxoon ci problème yi nga xamante ne am nañ ko, problème mu emploi des jeunes, mu nekk ci problème bu majeur ak problème mu santé.
Comme ni nga xamante ni moo gën a am solo si problème yi mooy problème ordure ay fii dana am problème mu ramassage ordure, chômage bi ak pour jot si ndox.
Maanaam thématique bi, thématique bu nekk genre benn quartier la, quartier bu nekk am na benn chaise, mais actuellement du ñu touché benn siège. Li ñuy def mooy ñun ñëpp dañuy doxantu, mais doxantu bu ñuy def du question de dañuy doxantu rek pour doxantu, mais dañuy doxantu ñu liiraale thématique yi nga xamante ni moo fi nekk, ku ci nekk di xalaat thématique bi, maanaam santé, peut-être man su ma demee santé lan ak lan laa fa mën a apporter.
Lu tax? Xaalis. Il faut nga am wér-gu-yaram. Waaw. Door a mën lekk, door a mën liggéey, door a mën yar doom yi, door a mën toppatoo jëkkër, door a mën jàngi.
Moo ñuy permettre ñu mën a diviser groupe yi nga xamante ni mooy mener campagne. Dañuy bañ ku ci nekk rek ñu teg la benn groupe bu nga xamante ni peut-être du la arrangé. Li ñuy def mooy ku ci nekk yaa xool thématique bi la arrangé, nga dem ci boobu mën.
Pour wax ne emploi des jeunes, je crois que nekk na loo xamante ni mënut a ñàkk. Tey jii xaaruñu politique, xaaruñu gouvernement, xaaruñu kenn, dañuy créer emploi, former xale yi ba nga xamante ni tey jii dinañ mën a développer suñu askan.
Tey ci groupe boo xam wala groupe santé, léegi dañ nekkoon di def génne problème yi nga xam ne moom la ñu jànkonteel fii ci communauté bi. Problème santé bi ñu wax comme lu jëm ci hôpital yi, nan la ñuy def ba amaat hôpital, nan la ñuy def ba amaat pharmacie. Si problème yooyu lañ doon kii ak lan moo waral bay nan la ñuy def daal ba saafara loolu.
Passion, amour, ak li nga xamante ni si sunu xol nañ ko tibbee, sunu bëgg-bëgg, sunu yëg-yëg, lu nu yéene askan wi, loolu nañu jàppe passion.
Afinidade, cariño, compasión, paixão, amor.
Salaam. Tey nag dañu ñëwoon pour madame Balde expliquer ñu budget bi ñu jox, nan lañ koy utiliser, procédure ban la ñu war a jël. Te daf ñu expliquer comme ñoo ngi ciblé cinq dëkk te ñun équipe santé lañ bokk. Léegi budget bi bu ñu xoolee 120 000 la kenn ku nekk, te 120 000 yooyu pour ñu utiliser ko, il faut ñu xam nan la ñuy, yan procédure la ñuy jaar. Benn bi nag pare tamit waa FAS ñëw nañ, waa FAS ñëw expliquer nañ comme activité bu ñu mënti def, comme distribution matériel yi, moustiquaire la ñuy ciblé. Moustiquaire yooyu noonu war nañ équipe dëkk bu ñu dem am fa benn réalisation, maanaam vidéo boo xam ne wane na ni lii kat def nañ ko. Beneen tamit waa bëgg nañ def sensibilisation. Sensibilisation boobu ñuy def ci rajo bi, dañuy def pour informer nit ñi rek njariñ bi nga xam ne moom ci moustiquaire yi ak vision ban lañ.
Boo xamante ni dafa të sa kër ga na ñëw. Liggéey am na de, liggéey am na, liggéey am na. Mën a mën a mën a mën a ba mën a mën a ñëw. Waay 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 waay, wutil mën a mën a.